Dafa am ay loi yoo xamante ni si boo koy tëgg dafay mériter ay xalaat yu bari, dafay am ay xalaat, parce que boo ko tëggee ni ko l'islam tëggee rek, xam nga bu ñu lay wax ci charia nu ñuy wax nu ñuy seedee njaalo, mooy fekkee au moment de l'acte trois personnes yu bokkul fi ñu jóge te doon ñoo xam ne fa nu bawoo ñu wóolu lañu, wala ñu doon koo xamante ni si mënees na koo dénk sa alal, wala ñi ko def daal di koy waxal seen bopp, aveu. Donc boo demee nag bay tëgg loi, da ngay gëstu ci lu bare bari phénomène bi, lan moo ko xewal, lu tax mu tàmbali di yokk. Politique bi dafa sori. Tu vois, même dans le digital, ci internet bi, ay vidéo yoo xamante ni si dafay attirer attention wu xale bi wala ki koy xool ci lu jëm ci loolu, daf koy banaliser. Les séries télévisées dañ ciy dugal ñu mel noonu. Pourquoi? Pour di ko banaliser, pour di fexe mu doon ay faits yoo xamante ni si société bi da koy accepter, dootu ko garaawal. La politique yeneen yi ñëw ci wàllu l'existence des genres et cetera, pour ñu dem ba gën a accepter loolu. Donc la société li ko composé dafa am fu mu jóge di ñëw, di ñëw, di ñëw, di ñëw ba ci fee yi moo mujj, mais am na lu ko annoncé lu jiitu, lu jiitu, di ñëw, di ñëw, di ñëw ba ci fee yi. Léegi nag, quant à le premier ministre, ce qu'il a dit pour endurcir ko et tout cela, mais dafa war a am lu ko jiitu, dafa war a am une politique éducative boo xamante ni si mooy jiitu ci loolu, doog a ñëw nag ci les faits. Te faits yi ñu bari ñu ngi koy wax, Omar mu ngi koy wax sànq, dañu ni jëf ji lañu teg ay daan, waaye doon gi teguñu ci ay daan. Ndax boo ko xaymaa ji résumé ko noonu la jeexee, ndax acte contre nature mooy ki koy jëf, kii sëy ak mala, kii sëy ak moroomu góoram, jigéen gi sëy ak moroomu jigéenam, kii sëy ak xale. Yooyu la ñuy yokk daan yi. Waaye loolu ñaar moo ci am: ki nga ko def mooy dem boole ji ko, wala nit ki fekke ko au moment de l'acte. Te au moment de l'acte gisuma fenn fu nu ko ba ci ñii ñu jàpp nii, amul fenn fu nu leen fekke ni ñii dañoo nekk di jëf-jëf jooju. Jàpp nañu ci, gis nañu jàngoro nekk na ci seen ginnaaw, ubbi nañu l'enquête, ña ca laale kenn ku nekk ñu woo la teg.
Nga nangu ne yaa ko def.
Loola mooy li nga xamante ni si moo ci am. Léegi nag ñi nga gis ñu tudd leen ci te ñu bàyyi leen, dañu leen bàyyi ndax loi bi ni mu tëggoo. Loi bi moo wax acte contre nature, fekkuñu leen ca ñuy jëf acte contre nature. Dañu ci tudd ay nit, gis ni am na ci ñenn ñi ci lu ñu njort ay messages yu ñuy waxtaanee ci seen biir, waaye ba nu yeggee ca loola dañ leen a bàyyi, ndax terewuñu leen bëggante ca loi ba. Dëgg la.
Bëggante si ñaar ñu bokk
Dama ni loi ba terewul bëggante. Da nga dégg ñu ni loi bi daf ni ñaari góor warunoo bëggante wala ñaari jigéen warunoo bëggante. Man waxuma ko, damay laaj ndax loi bi daf ko wax.
Loi bi waxu ko fenn.
Ah, loi bi dafa terewul loolu. Dafa tere ñu jëf ko, jëfi sëy la bañ ci seen biir, waaye terewul ñu bëggante.
L'homosexualité n'est pas réprimée, ce sont les actes contre nature.
Foofu laa jëm. Boo ko waxee day global.
Waaw.
C'est ça.
Terewul ku góor gu nopp moroomu góoram, terewul jigéen gu nopp moroomu jigéenam.
Hasbunallahu wa ni'mal wakiil.
Waa déet, dafa bon, baaxul.
Mais Saliou tamit.
Loi bi li mu wax laay waxuma man, waxuma man li ma gëm, waxuma man li ma bëgg, li loi bi tuddul laay wax.
Mais façon analyse bi.
Manquement bi, waa xam nga booy ñëw ci manquement bi da ngay Bam.
leeral.
Mais façon analyse bi quoi, ça gêne aussi.
Waa déet, boo koy wax faaw mu leer.
Mais c'est la loi, hein.
Mais ça gêne.
Diine jàngalewul lu lëndëm de. Boo demoon ci daara yi ñu lay jàngal, di nga gis ustaas boo xam ne bu génnee ku koy nuyu ñaari loxo la koy nuyoo, foqi mbaxanaam.
On nous suit quand même.
Te bu lay jàng, waa dama la koy wax.
Mais day leeral.
Li loi bi wax laa la wax. Xam nga loi lu mu tuddul rek dàq ko. Bamba, yow loi lu mu tuddul dàq ko. Loi bi terewul loolu.
Dëgg la.
Loolu nag lañ doon wax ni loolu mu tuddul lañ doon wax ni dañ koo war a boole ci li nga xamante ni si moom la ñuy tere, ngir duñu ca yegg bay duñu yegg ca jëf ca bëgg ga bay yegg ci jëf ji. Moo tax ma doon indi sànq processus de politique éducative bi nga xam ne moom la ñu war a tëral avant ñu yegg si ci fee yi. Te loolu li koy waral mooy càmbar gu xóot lay doon ci Ñi lëngoo xeeti xam-xam yi jëm ci wàllu li tënk société, les sociologues, les anthropologues, ñu lëlu xalaat ci, boole ci les juristes ak les parlementaires, ñu doog a mën a tëgg loi boo xamante ni si dana jël xeet yi ko wër lépp bala ngay yegg ci jëf ji ci tere ko. Loolu moom mooy doon loi bu am doole. Loolu moom mooy wute ak naan sëriñ diw nee na signé na pétition bi, sëriñ diw nee na signé na pétition. Là n'est pas le problème. Problème bi boo koy régler, da ngay jël tout ce qui est périphérique, lii yóbbu nit ci loolu, doog a ñëw nag ci mbir mooma, boole leen lépp mu doon loi nga di ko tere. Waaye boo ñëwee ni jëf ji daal, képp ku ko jëfati teg nañ ci yow ay daan, nga woote loi, nga ne di nga woote loi lanceur d'alerte yi, lancé guñu ko, bi leen di protéger boobu sax xëy na pour boole woon ñi ñu xamoon ñuy jël ay alali réew mi la, wootee guñu ko, loi boobu tëralaguñ ko. Droit à l'information bi ñu adopté ko ba pare. Ci kaw loolu yépp nag, ñu ni ki nga xamante ni si moom mu ngi gëstu ci loolu, di ko xeex ba ñépp xamee ko dem ba réew mi, boo gisee lu jubati wala lu ñu jàppe ni ñaawteef la, lu bokkut ak sunuy aada, bokkut ak sunu cosaan, bokkut ak diine yi fi ëpp, ñu ni wool Mame Matar Gueye. Bañ na ko ba nit day génne clip bu woy sol ci loo xamante ni jàpp na ni day tax nit ñi ñeme sol lu du dëppoowut ak colka gu baax, ñu ni wool Mame Matar Gueye. Yëf yi yëngatu, ñu ni dafa am kuréel yu ci ne, ndax li nu wax dañ ci tudd xaalis bu bari, ñu ni dafa am koppar yu nekk ci ginnaaw moom, mu wax ci ni mu ci waxee te doorewu ko tey. Démb àndoon nañu ñoom, démb àndoon nañu ak moom. Ñi yor réew mi tey, démb àndoon nañu ak moom ci yu baree bari. Ñu jël kaaraange toftal ko, ku nga ñëw taxaw ni maa ni nan dindi kaaraange gi. L'État, mission bi njëkk mooy garantir la sécurité des personnes et de leurs biens. Si la personne se sent menacée, waxuma sax ku mel ni Mame Matar Gueye, mais un simple citoyen, s'il se sent menacé, fi mu nekk amul sécurité, état bi daf ko war a jox sécurité. Du lu nit di ñëw di taxaw di ko bàkkoo naan maa ni nanu ko dindi. Moo tax Mame Matar Gueye daal ni je tiens responsable au premier ministre ci lépp lu ma dal ci sama kaaraange, ndax sax bu ko dindi woon te noppi waale ko, ñu ne waaw, mais daf ko dindi ba pare mettre ma à nu pour wane ni je n'ai plus de protection. Loolu c'est un problème. Quant à ñin ñi naan nag dafay défendre borom ñaari tur yi, man jàpp ma ni Ousmane Sonko dafa nekk di défendre jooju, c'est-à-dire il a fait une mauvaise communication. Tout simplement, il a mal communiqué.
Jaajëf. Alors dinaa ñëw si yow.
Lu ma ci jaaxal sax ci ñëpp ñu ñuy kii noonu, man déggaguma ci benn Jean, ay Mouhamed rek lay dégg wala Moustapha. Man loolu moo ma jaaxal. Est-ce que dégg ngeen Jean wala Pierre kenn ci?
Am na benn poste les boobu lañ ci wax.
Ah, Ah, kon
ñu ay borom tur yu sell rek lañ ciy dégg daal.
C'est un pays à majorité musulmane quand même.
Loolu moo ma jaaxal.
Alors Mohamed, par rapport à la question, mais juste en résumé.